Ci jërëjëf sëñ Maysa, jërë ngeen jëf internet yi ak auditeurs yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel seen journal des faits divers xalaas, ànd ceeg Mamadou Mohamed Ndiaye ak Malal Junior Diagne ci biir RFM 94.0, di kontaanaat encore une fois ànd ak yéen. Bu ma teelee ñëw, damay sama xol bi day sedd guy guy guy, damay firi ci suuf rek. Def naa fa une heure, lekk naa pain thon, naan kaasu café, nekk sama ba daxal ma daa daal. Ndiaye, maa ngi lay siyaar, barki Yonent bi.
Maa ngi la koy delloo bu baax, Ababacar. Nuyu naa Malal. Maa ngi gërëm également Maysa Ndiaye géwél. Di ko wax nag ne teraanga des ko yaatal.
Waaw, tey yaa ko jox mu ndekki moom, loolu ñëpp yëg nañ ko.
Yaa ko joxaat.
Waaw, parce que ci suba bi may ñëw ci nga ma woo ni ma ndax sa booy bi woo na la, may la woogu ma def, nga ne ma waa muy ndekki rek, ma xam ni yaa ko jox kon.
Xam nga ndekkil géwél day riis te seer.
Ñoom du ndekkee pinton de, lépp lay laaj de.
Tax Yàlla defuma géwél rek.
Lépp lay laaj, lu neex a ñu noonu jaay.
Bu doon géwél sens la.
Ñun ñi ko ne xam nañ ni.
Lu la ko def wala muy buruxlu.
Ndiaye utilisé nga moo bu sa yoon nekkul. Buruxlu laa li ma ko dégg fan yii. C'est
Mais bu buruxlu te fay ma ko moom.
Ah.
Ay satu pay fay moo ko fi créé ma Pape Cheikh.
Ay satu ndeysaan.
Keneen ku ko jël ci ñoom nga ko jëlee.
Ay satu ndeysaan. Waa ay satu.
Ah, xaw ma ci lu mu nekk de.
Ndeysaan.
Xaw ma ci lu, mais xam naa ne daal.
Borom wéexi wéexi.
Voilà, moo ko fi créé.
Buruxlu buruxlu.
Mais maa ngi nuyu Diagne Malal Junior.
Fay nañ la.
Ba yaa ngi ci jàmm.
Tubaarkàlla, xëy naa naan sama café gu woyof. Nelaw ci béréb bi ba réer, dama nelaw ba asa ngay dama xas ci antenne bi. Xas ma ba ma ràpp, ma nekk am benn solo.
Diagne, ne woon naa la fii démb wàññil nelaw.
Déet.
Ma dolli la ci ne nelaw yu bëri doxaan rek la tane.
Déet, bàyyi ma nelaw ci béréb bi fajar gi. Boo xëyee fii amuloo def. RFM matin 2 minutes lay durer. Nga war a toog di xoole noonu 7 heures du matin ba 9 heures amul lu ma def. Ah, ci béréb bi léeg-léeg damay amay boru nelaw, ma fay ko foofu toog.
Ci kon.
Acca, am solo.
Camara, ma dem ci partenaires yi.
Aja, nañ dem.
Dafa am yeneen gan yu ñu indil. Adja nag moom danaa ko wax ne ko nag faaw damay wax ak moom nag.
Waaw.
Ndax émission 30 minutes mënoo cee dugal 14 sponsor.
Man mii moom mooy Waaw.
Dañuy sant Yàlla. Ndax fi mu ne réew mi ku jóg di jaay, da nga naan naa dem xalaas.
Dëgg la de.
Bu xalaas feesee nga ne naa dem dëggantaan.
Bu lan.
L'émission des retraités. Mais ñu ngi leen di gërëm bu baax. Aba, dañuy tàmbalee ak ñi nga xam ne ñu ñëw fi lañ leen di fekk ndax seen kóolute, confiance bu ñu am ci xalaas, muy waa Optique Vision Plus Sénégal. Di fàttali waa Sénégal rek ne promo rentrée bi ñu commencé dañ koy wéyal ci weer bi yépp ngir bëgg élèves, parents d'élèves, professeur, ku soxla ay lunettes, boo demee ci boutique Optique Vision Plus Sénégal, profiteur ci promo rentrée bi ndax dinañ la ko wàññil 30 % ci boutique yépp. Ñu gërëm également savon créole, di saabu bu baax bi nga xam ne am na carotte, am miel, am citron, un savon gommant, un savon unisexe, baax lool ci toppatoo powu doomu aadama. Numéro téléphone bi ngeen ci mën a amee mooy 33 822 99 17. Malaysia, déodorant bu original bi te baax, di xeeñ neex, am pour góor, jigéen wara pour xale. Ñoom it ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Ñu gërëm waa Dragon, andiloon nañ ma démb ay frotté Dragon yuñ ne naa leen ko jox, dama ko fàtte ci oto bi, waaye bii moom ngar dajjoo ma ko, dinaa ko indi ñu séddoo.
Doo ko yóbbu sa kër.
Waaw de, bii naa ko indi ñu séddoo.
Yàlla baax na.
La ma gis ci frotté bu ma ko dàmpoo fu ma jëm.
Yàlla baax na.
Kii kan?
Kii mooy grand bi, mooy responsable banque bi ci suuf, mooy responsable banque bi. Xam naa ne du ñàkk mu indil ñu ay yëf rek. Lan la am na lu ñu. Waaw, waa CBAO la, mooy responsable banque bi ci suuf. Waaw, CBAO.
Dañu indi ndékki.
May nañu ay yëf de, waaw.
Laay ay bàjj bi, ay bàjj bi.
Ma ne ko lii de teraanga la. Nga ne mën nañu def lii.
Xanaa dañuy ngénte ñoom.
CBAO ci suuf.
Banque bi ci suuf muy CBAO.
Banque CBAO. Waaw, suñu banque voisin.
Ndeysaan.
Ñoo ñu defal teraanga yi, xëy rek indil ñu ay ndékki.
Tubarkalla.
Nga ni lii am na solo.
Am solo.
Ay bu banque yëpp doon def nii.
Am na kii, wallaahi wallaahi, banque yi kat suñu xaalis lañ fa dénk, mën nañoo copp suñu xaalis bi tuuti rek daal ñu ci jëndal yii. Mais ñu ko defal cadeau.
Banque yi kay gi yaa ngi dégg damaa banque ma ne te banque baa ngi nii.
Banque billaay wallaahi, mais banque nag boo fa amul compte.
Lii day rafet waa, xam nga olof day buy kii.
Waaw.
Gisoo ku ñaaw ñu naan ko booga.
Boogaa, waaw.
Kon
Fi nga nekkoon.
Fu ma yemati woon, maa ngi woon ci Malaysia.
Yaa ngi ci Malaysia, waaw.
Ay ca léegi nag maa ngi ci Dragon, pare woon naa Malaysia.
Dara ngeen ci Dragon.
Maa ngi ci cuuraayu bant bi nga xam ne Jaañ moo tàggale waa réew mi ak ay yoo. Muy cuuraayu bant Dragon. Ba pare am xet gu neex. Ñu indi frotté bu baax ci Dragon.
Am na frotté pompe, am frotté ice. Frotté ice boo ko déggee mooy loo xam ne boo ko dee diw sa yaram day sedd, mais bu duggee ba ci biir tàng jër lay def ndax efficacité am. Am na boo xamante ne ji pompe la, mooy bombe. Yéen ñi nekk ci terrain yi di ngeen gis footballeur di ko utiliser.
Temps ay lifin ci cheville bi dinaa ko jël. Waaw, temps yi cheville bi day métti maa dox ba
Dinaa la jox mi sama oto, man koy jox lañ ma ci yu bëree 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 bëri.
Waar fakal.
Mais également am nañu insecticide boo xam ne Dragon moo ko indi. Insecticide Dragon pompe la boo xam ne boo fekkee mbóot de la sonal wala ay weñ wala ay yoo, jënd rek piis tuuti nga toog seetaan, ñëpp lay abal. Ñuy wax ne bu ngeen demee ci jardin Waagu Ñaay di ngeen leen fa fekk, mais bu leen neexee également mën ngeen leen a woo ci 77 276 93 14, 276 93 14, 77 513 69 61. Maa ngi leen di wax sànq ay gan yu ñu fekk si ci xalaat.
Café gi.
Ci laa jëm. Mooy Café gu neex gi nga xam ne jaañ bi exploité nga ko.
Café gi la jëm.
Ah, dim kay ñëpp a ngi tax ci suba ba léegi.
Jaañ, café bii nii bokkut ak café yi.
Énergie.
Dama ko jël tas ko ci kër gi, ku ne ma jox la sa kii.
Ay Café bi mooy Good Energy.
Yaa ngi ci good
Good Energy, waaw.
Good Energy café la bu bu set, sell, ñu defaree ko ingrédients yu wóor, toppatoo ko ni mu waree, mu disponible nag.
Jàpp sa good vibes. War fakal.
Am na stick, am na pot yu mooy pot café yi nga xamante ne ji bu ndaw ak bu mag. Café bi lay dolli cawaxte, yokk la énergie, di la yokk tonus. Loolu mooy café bii di Good Energy. Good Energy, fu ngeen dem ci marché yi ci réew mi wala ci grande surface yi, bu la neexee mën ngeen ko laajte. Mais également bu fekkente ne da ngeen a bëgg a jokkoo ak ñoom, soit pour information wala ngeen jënd di jaayaat, muy café bii di Good Energy, woote leen ci 33 845 89 38, 33 845 89 38. May ma ma jeexale ak beneen partenaire, mooy ñi nga xamante ne ji jaañ, xam nga bu njëkk ba boo yoree oto war a jaar ci péage bi, da ngay ñëw ba kii wër sa carte daal di teg. Léegi nag dañ koo simplifier, maanaam sticker rapido.
Rapido, dëgg la.
Waaw waaw
Da ngay dem yóbbu sa oto, ñu tafal la ko, te gratuitement la nag. Buñ la ko tafalee, doo dem ba egg naan fu ma sànni carte bi.
Déedéet.
Ndax ba may laver ba ñuy laver oto bi génneewu ma ko woon.
Wallaay.
Maanaam day nekk ci oto bi tout le temps. Loolu mooy sticker rapido, mooy nouveau sticker rapido, moo lay permettre nga jaar ci péage bi rapidement, taf taf ma rapido bu bees, gën a gaaw, gën a noppale. Il est disponible ci espace client rapido yi ci autoroute de l'Avenir. Bu ngeen fi demee, mën nañ leen koo jox. Mën nga ko recharger également sa téléphone, solde bi disponible également, solution recharge ci application mobile sunu autoroute. Donc na ko borom oto yëpp wuti, jël carte rapido yi teg fee te wuti sticker rapido bi Tafal la ko
Da ka taf rek.
Tafal rek.
Waaw, rek mu dem.
Romb rek dem say soxla.
Noppale na, Yomb na, te dafa moderne teg ci.
Waaw, dafa xew.
Dëgg la.
Ñu ñëw ci xalaas yi.
Bisimilah.
Xalaas a ngi bu doy waar boo xam ne yéen waa nguur gi war ngeen koo déglu.
Yéen ñan?
Ñii.
Ah.
C'est l'ami du président kat.
Ah, Ndiaye day fi ñu toll nii moom ah.
Yow gis nga Jomaay?
Yàlla nekk dëgg, waaw, gis naa ko kay.
Yow la wax Jomaay ba nga gisee Jomaay?
Courage.
Mu ne?
Di courage.
Waaw, di courage, mi ngi réew mu jafe li
Laa ilaaha
Man de Jomaay dem bu ñu defee interview maag moom jàkkaar.
Wallaay, di courage laa ko wax. Di parce que réew mi mu jiitee naqaree jiite, ñi mu jiitee naqaree jiite.
Mais interview boo xam ne maag moom bu ñu koy def dañuy dox, duñ toog.
Yaa Jomaay.
Dañuy doxtaan, di ñu dox di waxtaan. Léeg-léeg ma ne ko toogal naan café, léeg-léeg ma ne ko jëlal fii kaasu benn kooku nu waxtaan ab na continuer.
Ak président bi.
Waaw, waxtaanee réew mi. Jeune la di.
Du réew mi de.
Bàyyi leen, jeune la, jeune dina yor ñaari jabar.
Waaw, mais jeune moo yor ñaari jabar.
Waay.
Boo fi amee 75 ans, 80 ans, jël ñaari jabar, foo jëm?
Ma ne Ma ne.
Jeune la kat. Barke Yàlla, jeune la.
Wuy ma.
Maa il est tout frais, xale la.
Wuy ma, jeune ci at, d'accord naa.
Mën na daw 10 kilomètres.
Man de xam naa su ma gisoon, xam nga mënoo nekk citoyen nekk ci réew ñuy wote set setal nga bañ a génn. Waaye sonn nañ ci set setal gi.
Lu tax?
Ali, bu ñu ko xamoon ñu wote loi UCG.
Lu tax?
Dëkkee mbale mu amul app.
Mais ñoom indi ñu ko fi, dañ koy fekk.
Fenn, waaw, fii lañ ko fekk de.
Lifin gi moom mooy ñu xamal cleaning day xaw.
Cleaning day amoon na de.
Mais baax na.
Chaque mois mu am de, chaque mois ñu defoon cleaning day de.
Man daal yow ñii fa nga dëkk dañ lay dagg tom taxe xaw ma ordure ménagère.
Ménagère ba.
Ñu am ci réew mi ñu war a def loolu. Bon, le fait que ça soit symbolique, je suis d'accord.
Voilà.
Waaye nag sa waay bu su cee dëkk nag.
Ah, waaye cleaning day bi chaque mois la woon de.
Chaque mois la woon.
Cleaning day bi chaque mois la woon de.
Bañ koy defit lii laa leen waxoon.
Bàyyi woon nañ ko nag ay jamono. Parce que Boo Tongal na leen
Ñu ko arrêté woon. Parce que kii moo leen waxoon ñu arrêté.
Te man problème bi mooy man set setal lañ bay bëgg a dee, école yu bëree ngi ci biir ñax mi.
Waaw, loolu nawet bi la.
Ah, foofu la ñu waroon a jiite nag.
Nawet bi la. Am na nag école bu ma gis bu rafet waaye bu gaa yi defar fan yii. Gis naa ko dem télévision Futurs Médias.
Gars yi ñu ngi defar de.
Waaw, benn paysagiste moo lëkkaloo waa koñ ba. Ñu defar école bi, def ci ay tapis vert, def ci ay point de ciment pour xale yi mën a jaar. Peinture que avec des couleurs vives, vraiment une école bu rafet, une école très gaie boo xam ne vraiment ça fait plaisir d'aller là-bas.
Ndeysaan.
Non, ñu ne leen may temps, di leen liggéey. Ñu leen may temps.
Yàlla baax na. Yàlla baax na.
Dañoo sañ a bañ a.
Lu xew fii?
Li tax ma ne Day baax autorités yi déglu ko. Kii benn waay la boo xam ne buñ ci jàppul àddunaam dina yàqu ci lu yéeme.
Waaw.
Waa ji dafa yor garage, xëy di liggéey.
Garage su
Mécanicien.
Mécanicien.
Waaw.
Bi muy liggéey, tombanteeg ay manifestation am ci procès Adji Sarr beeg Ousmane Sonko.
Loolu yàgg na di.
Yàgg na.
Waaw.
Mu ne tëll, gars yi cëppeeloo ci seeni pick-up.
Takk der ya?
Déedéet, nee na du ay takk der.
Ah, d'accord.
Ay yat la ñu yoroon. Ne ko ci la bokk, ci la bokk, ci la bokk, ñu jàpp ko, patam patamee ko. Déjà nee na pick-up bi ko njëkk a mbëkk ci pooj, mu daanu, ñu yëkkati ko, dugal ko ci pick-up bi, di dóor, di wéq ba mu miir, ñu wërloo ko fu ne, ñëw boobu ñu ko jëlee woon, ñu sànniwaat ko fa.
Allahu.
Waa ji paralysé na.
Oh non.
Mi ngeeg jabar, yor doom. Garage ba mu bàyyi woon, bañ ko gëjee gis, lañ dem di wekki pièce oto ba di jaay benn benn ba seeni borom taxawu ko, mu war a faju. Nee na calmant yi muy jënd pour yaram bi bañ a metti, 12 000 lay jar, ci calmant yi 30 comprimés ñoo ci nekk, te du tenir plus de 2 semaines. Sonn na ci loo xam ne yoonam nekku ci, jaaxle na ci borom njaboot. Déglul parti bu njëkk bi.
Man nag fi mu nekk nii dama nekk ci situation boo xam ne sama pexe dafa jeex. Moo tax ma ne yéen dëkk fi sës pour ma mën a jot ñi nga ñi nekk ci kaw pour ñu mën ma dimbali ma faju. Ça fait 3 ans et demi, voire 4 ans. Ci événement Adji Sarr bi la woon. Man garagiste la bu nekkoon di foncé, dëkk Médina à la rue 1. Yàlla def jour ndekete jour bi ma génnee kër ga, suñu këru famille laa nekkoon boobu, di génn di dem garage, dem sama nga atelier. Ndekete jour boobu dafa amoon entre policiers yi ak xale yi, ñuy sànnante xeer, nekk ci Malick Sy bi jëm côté Rebeuss, ci booru poste Médine bi noonu, ginnaaw Miami. Man ni ma doxee ba jéggi tali bi Malick Sy bi di dugg ci côté Rebeuss bi bu génnee ci défoncé boobu, maa ngi dox di dem baaxu rek, benn oto ñëw mbëkke mu benn pick-up ci cuisse. Sama cuisse bi ndekete boobu damm na, ma daanu. Gaa yi tëb wàcc naan kii ci la bokk, ci la bokk. Gaa yi diri ma, dugal ma ci oto bi. Ma naan leen noo gaañ ngeen ma, gaañ ngeen ma, ni may joo yuuxoo noonu. Gaa yi dóor ma, dóor, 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 dóor ba mu xam, dugal ma ci oto bi. Man xamatuma fu ma nekk instant boobu. Ñu wërale ma, wërale ma, wërale ma, wërale ma, te ñooñu duñu ay policier, mais ñu ngi yore ay yat, ay malagunda pour dóoraate. Dóor nañ ma ba mu xamatuma fu ma nekk. Ba ñu dawalee oto bi nag ba booru rombaat booru poste Médine, romb marché ci leen, ñëw ba ay booru défoncé, lañ ma sànni bu ma wax moom ma génn ci oto bi. Gaa yi ñëw daw si ñëw na eh eh eh, saa waay la, saa waay la. Gaa yi ñëw jàpp ma, yóbbu, yëkkati ma, mënatuma taxaw. Gaa yi fexe sama gaa yi foofu ndëkk gis ma, fexe fexe ma boo yóbbu ma fan. Bi ma xamali ko noonu, après ma jox leen sama téléphone, ñu wol ma sama waa kër, sama jarbaat bi ñëw. Gaa yi ne ko sa waay yóbbu nañ ko fan, mais dafa am blessure ci cuisse bi, cuisse bi dafa mel ne lu damm, parce que tànk bi ñu ngi koy jéem a yëkkati mais kenn du ko laal. Ndekete cuisse bi moo damm ci ndax bi nekk ci kaw. Waaye sama famille nag, gars yi def nañ le maximum possible faj ma moment boobu, hospitalisé ma fan. Kayit yëpp nga man, scanner yeeg yi ma doon def ak yëpp, gars yi dépensé nañ ci presque ay millions, 2 millions et quelques. J'ai tous les reçus et les factures. Léegi dem nañu ba ñoom aussi sonn nañu, parce que prévoir 4 ans maintenant maa ngi tëdd. Ndekete bon, plâtré bi ñu plâtré woon tànk bi dafa am problème, c'était pas droit. Léegi ak tëddaay bi ma tëdd nii, voire 4 ans yoo xam ne maa ngi tëdd sur place, ñaari tànk yëpp la jëm mujjee jàpp, dem ba paralysé. Waaye tànk mënuma toog, mënuma taxaw, mënuma dox.
Dégg nga ci li nga njëkk a dégg, mi ngi lay expliquer ni mu ko dalee. Fii nag la lay tegal conséquences yi mu koy jural. Xam nga sànq nee naa la dafa paralysé. Waxu ko da donc waxu ko. Mais après da lay expliquer, dégluwaat ko.
Fi ma tëddee nii, fi ma tëdd, sama doom bi ak sama jabar fi mu nekk nii ñoo sonn.
Waaye parce que ñu ngi daw sama ginnaaw boobu ba léegi, lu fexe bu nekk def nañ ko, faju bu nekk faju naa ko. Léegi nag mbokk yi dem nañu aussi, je les comprends, dem nañu ba sonn te jamono neexul. Sama jarbaat yi ma doon jàppale aussi ay borom kër lañu, dem nañu ba vraiment mënatuñu. Bon, du négligence sax, mais manque de moyen la finalement. Moo tax ma sës rek ne xaaral ma ñëw xalaas, ndax problème bi problème mu jugement Adji Sarr la woon. Ma ne woon nag léegi naa ñëw xalaas ñu dimbali ma, moo gis Ousmane Sonko, monsieur le premier ministre, mu dimbali ma. Man soxlawuma xaalis sax, faju rek laa bëgg. Aw ma dara nag te borom kër laa. Léegi école baa ngi nii ubbi, sama doom yi fi mu nekk nii kenn ki rek laa jotu inscrire, ñeneen ñaa ngi nii toog di xaar ba weer bi gën a sori, comme ça moom mun a ma jàll ci sama gars yi mën leen inscrire aussi. Léegi comme que bon maa ngi nii daal ci loxo Yàlla, sonn naa trop. Waaw, bu ko woon ñaan ndimbal, mais finalement moo fi sës, faju rek laa bëgg. Tànk yaa ngi nii paralysé na ba pare ko boole koog douleur boo xam ne extrême, du ma nelaw guddi, du ma nelaw bëccëg, day metti ñaari tànk yëpp. Ay garabu calmant laay jënd chaque jour, je dépense 20 000 francs chaque semaine, parce que garabu calmant yi paquet bi par 30 comprimés la te 12 000 francs lay jar chaque semaine. Boo dee boo calculer matin, midi, soir nga jël comprimé yi, 30 comprimés yi, ça ne fait même pas 2 semaines. Donc c'est vraiment des dépenses extrêmes, añ, reer, ndekki. Léegi sama paam hôpital la doon liggéeyee, mais finalement dañ leen arrêté depuis lors. Mu ngay jaayee marché léegi fi mu nekk nii, lu mu for indi. Sama jarbaat yi aussi niñ may dimbalee ma indi. Sonn naa, ma bëggoon ngeen dimbale ma ci PM Ousmane Sonko, mu jàppale ma ma mën a faju, ndax ci événement Adji Sarr bi jour jugement am la, le 21 mai si je me rappelle bien, le 21 mai 2021. Te man dama xëy rek di dem sama atelier garage bi ma yoroon di foncé. Sama ay ñaari oto client nga fa woon. Oto yi fu ma leen ñu nekkoon noonu. Après finalement comme que gëj naa dem garage, gars yi di démonter pièces yi di jaay, di démonter pièces yi di jaay, boobu seeni borom di ma wër. Bu ñu ñëwee bu fekk moom Fann, moment boobu génn ko mu woon hôpital Fann, maa ngi hospitalisé pour plâtre bi. Ñoom aussi bon mënatuma suivre, mais keneen ki moom dafa ne moom non, moom il faut mu fay ko otom. Mais keneen ki ku gëm Yàlla la, il avait compris. Mu ne ma yow ndogalu Yàlla la, bon moom il a laissé comme ça. Mais keneen ki il mu poursuit toujours. Des fois mu woo ma ne ma saa waay yow sama oto bi looy, ma ne ko sama waay man maa ngi tëdd feebar bu léegi, dimbali ma ngir Yàlla.
Ne woon naa leen histoire bu compliqué la.
Doy na waar trop. Bii mën nañ ko tegaat ajuma.
Waaw, confidence. Bu fekkee Bu fekkee amul saafara.
Confidence yi taxale ko. Waaw.
Fileeg booba.
Mën nañ ko tegaat.
Waaw.
Donte moom nekkutoon sax ku doon dem ci manifester ak Ousmane Sonko wala pour Ousmane Sonko. Waaye ca loola la ko lii dal.
Woo na ko ci Woo na Ousmane Sonko.
Da ko tudd nag, da ko tudd nommément, prénom, nom de famille, ba fonction. Kon Ousmane, ndax yow yaa waxoon xale yi nañu di def mortel combat, nañu wax mobilisation, non à l'oppression, non à la dictature, ba xale yi jóg ci ku ci gaañu ak ku ci gaañuwul yépp ci sa responsabilité la nekk. Te léegi
Kii moom ku ñu war a dimbali la.
Te léegi Yàlla def na nga takk ay ndombal tànk. Ndax booy dem ñuy taal ay motard xàll yoon bi. Ay motard topp la ci kanam ak ci ginnaaw. Ngay joxoñ muy dagg. Donc Yàlla jox na la moyen yoo dimbalee kii, donte nekkul militant Pastef. Sénégalais rek bu nu jàpp ci sa ay manifester yow, da nga am obligation morale nga dimbali ko.
Non, dina ko dimbali.
Ndax soo bindee kayit ni principal nañu ko jël en charge, primature mën na fay lu ëpp loolu.
Même su fekkee dafa war a génn dem bitim.
Boo dee génn réew mi itam mën nga ko génn réew mi dimbali ko, parce que sénégalais la bu doon liggéey. Nekkutoon yaafus bu toog di sànni xeer ak jël fi jàmm, da doon liggéey. Kon dafa am moom le premier ministre Ousmane Sonko tey dafa am responsabilité morale Dimbali kii.
Su ma ne leen dina ko dimbali rek, dina ko dimbali.
Léegi Diagne, dafa am sax man ñett yu ma ci jàpp.
Waaw.
Bi ci njëkk mooy wax na lu am solo, nee na ñi ko dugal ci pick-up bi doon ko dóor, ay yat la ñu yoroon, du ñu woon ay policiers.
Ñu ngay takk der, waaw.
Ñan lañu? Muy benn. Ñaareel ba mooy aw ay jarta yóotu parce que du yem ci bopp borom.
Déedéet, déedéet.
Xam nga kii, ci ni mu waxee, manifesté wul, àndut ak Ousmane Sonko, àndut ak Adji Sarr.
Macky Sall àndut ak kenn.
Gis nga tey fi mujje mooy ñetteel ba. Ñetteel bi muy ñaareel bi. Ñetteel bi mooy damay gis yenn réew yi, bu fa situation yu mel comme li amoon Sénégal amee, da ngay gis ñuy taxawal ay kuréel comme li am Tunisie. Xaw ma agence, xaw ma nan nan, pour réparation, vérité, justice. Loolu il faut que ñu am ci réew mi. Bu dee am na fi, il faut que ñu baral ko. Parce que manifestation yi, ñi ci yàqule bari nañu. Ñii seeni boutique ci lañu yàqu.
Wallaay.
Ñii seen station ci la ñu yàqu.
Ci lañu yàqu.
Ñii ci la ñu ñàkk seen bakkan. Kii nga xamante ne ji ci lañ ko dóor ba lor, xam nga ñi ñàkk seen bakkan mënu ñoo ñëw di waxaat.
Ñooñu neexal seen njaboot rek moo fi sës.
Merci beaucoup. Donc loolu il faut que ñu réparer. Gis nga, tant que loolu lijjanti wuñu ko, ñoo xar lay doon, day yomba ñoqali, maanaam Taal la boo xamante ne boo ko uppaatee mu jug tàkkat.
Day doy waar. Mu ngi noonu daal.
Mais kii nañu ko dimbale.
Jar na dimbali.
Nañ ko dimbale.
Bii xalaas dina fi xaj.
Déedéet, xalaat
Xalaas bi day moom bëggoon naa ko jàll. Kii benn waaye la boo xam ne nee na ASP la.
Agent de sécurité de proximité.
Waaye li mu def de, buñ ko yëgee, gëm naa dana compliqué ci moom torop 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 torop.
Moom moo ñëw di wax li mu def.
Déedéet, ki mu ko def.
Ah, d'accord.
Fam lu mu def.
Waaw, lu mu def.
Ki mu ko def moo ñëw xalaas.
Papa Dia.
Nañ bàyyi bu suba ñu xaaran ci 77 150 17 17.
Plaisir.
Lii du jàll tey.
Ah, mënuñu koo teg waxtu
Ni ma teelee ñëw tey, nga ne lii du jàll. Yéen de bu fekkee non, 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 Diagne, man ma Diagne.
Wuy ma, wuy ma.
May ma wax.
Wuy ma, bu fontoo.
Diagne, Man moomoo leen ma.
Bu fontoo de.
Du yéen rek a war di wax, man damay wax.
Bu fontoo de.
Ma ni tey ni ma teelee ñëw, nga ne xalaas bii du jàll.
Waaye léegi yow Ababacar, booy wax ne nelawuma ndax sama malade bi, boobu malade ba dee na, yow bi ngay teel a ñëw fi nga ma fekk.
Dëgg dëgg.
Waaw, loolu foofu.
Lu xëy 6 heures du matin.
C'est que bi ñu laajee, bi ñu fekkee paa bi ci biir place bi di ko laaj loo gisee xale yi naan sàngara ak yooyu, dafa ni moom du ci mën a wax quoi, parce que je bois, lu ma ci wax quoi.
Du ma ci wax parce que je bois.
Parce que je bois.
Eh, ñor
Énergie di café bu neex te baax.